ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw noo ngi sant Yàlla sunu Boroom azza wa jal, di ko dimbali ko ci lépp loo xamante ni moom la ñu def, di ko jéggulu, di ko ñaan mu jéggal nu sunuy bakkaar te musal nu ci ay sunu bakkan. Noo ngi bëgg a tàmbali ak yéen loo xamante ni lu rëy la, mooy jàngat wala nafar li nga xamante ni mooy téere bi Yàlla bi di Alquran al Karim, muy téere boo xam ni am na ay warteef yoo xamante ni gàllu na ci képp koo xam ni ab jullit nga te jëm ci téere bi. La ca jiitu mooy nu di ko jàng. Yàlla azza wa jalla digle na ni nañu jàng Alquran, waaye itam digle na itam nu gëm ko, nu gëm Alquran te di ko settantal ak di ko jëfe, li ci nekk nu di ko jëfe. Ba gëm Alquran ak topp ko di ko jëfe, loolu mooy taxawaayu ñi gëm Yàlla. Yàlla nee na: alladina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bi. Alquran ñi ko gëm dëgg mooy ñi koy jëfe di ko topp. Te mënoo topp dara te fekk xamoo ko, waaye te mënoo gëm dara itam te xamoo ko. Moo tax xam Alquran bokk ci warteef yi nga xamante ne war na bépp jullit. Xam li ci Yàlla azza wa jalla wax, boo ko xamee mooy tax mu mën koo seetantal, mooy tax mu mën koo jëfe. Lu mel nii nag dafa màgg lool, mooy daje ci néegub Yàlla di jàng Alquran, di ko jàngalante ak nafarante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne al imam Muslim rahimahullah moo ko nettali, mu ni: wa majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa gashiyatuhum arrahma wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man inda. Mu ne amul ñenn nit ñoo xam ni dañuy daje ci benn néeg ci néeg Yàlla yi, ñu daje fa di jàng Alquran, kitaab Allah, di ko jàngalante ci seen biir, te mooy di ko nafarante. Mu ni loolu bu amee, Yàlla day wàccee li ñuy wax sakina, mooy ak dal, ak féexteg xol, ak mbégte, ak yëg ni yaa ngi ci jàmm. Yàlla loolu lay wàccee ci ñoom. Ba noppi yërmande muur leen, wa xashiyathum rahma, Yàlla wàccee fa yërmande joo xamante ni moo leen di muur. Wa xafathumul malaika, mu ne malaayika yi dañu leen di wër, peeg leen wet wet yépp, ndax am na ci malaayika yi ñoo xamante ni lor rek lañ bëgg. Loolu mooy seen yitte, di wër barab yi nit ñi daje di fa tudd Yàlla ak di ko fa waxtaane, ñu koy teewe. Mu ni malaayika yi dañu leen di wër, peeg leen wet yépp. Te la ci gën a neex te moom la mujjee wax mooy wa zakarahum allahu fi man inda. Yàlla fa mu nekk daf leen fay tudd, daf leen tudd ca ña nekk fa moom di leen waxtaane, mel ni kuy puukarewu ak ñii jëf ji nga xamante ni moom lañ def. Moo tax jataay bi ñu ñaan Yàlla azza wa jalla Yàlla boole ko ci jataay yooyu. Niñ ko nar a doxale nag insha allahu taala mooy saa bu ñëwee nu wéyal fa nga xamante ne fa lañ yemoon. Nu bëgg a tàmbalee insha allahu taala ci suratul Fatiha.
Suratul Fatiha buñ daal di jël li nga xamante ni moom la ñu tuddee al mufassal, mooy saar yi nga xamante ni moo mujj. Ndax alquran ay xaaj la, am na lu ñu tuddee as-sab'u tiwaal, mooy juróom-ñaari saar yoo xamante ni yu gudd la, ak yeneen ayat yoo xam, yeneen saar yoo xamante ni guddewul ni juróom-ñaari njëkk yi gudde, ak ay saar yoo xamante ni ci diggante bi lay nekk ak li ñuy wax al mufassal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni Waila ibnu Asqa moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: utiitu makaana tawraati as-sab'a tiwaal. Yàlla daf maa wàcceel ay saar yu gudd yu mat juróom-ñaar yoo xamante ni mooy yor palaasu at tawra, te mooy téere ba Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ak lu muy rëy rëy rëy, juróom-ñaari saar yu gudd yii taxaw na seen taxawaay. Makaana tawraati as-sab'a tiwaal. Mu ne wa utiitu makaana zaburi almiin. Yàlla jox ma loo xamante ni dafay tolloo ak téere ba mu wàcce woon ci Daawuda, te mooy Zabuur, te loolu li ma jox mooy almiin, mooy saar yoo xamante ni dafay mat 100 aaya wala mu ëpp ko wala mu manqué tuuti. Mu ni wa utiitu makaana al injili as-sab'a al mathani. Yàlla jox ma ci palaasu li nga xamante ni mooy téere bi mu wàccee woon ci yonent Yàlla Isa, te mooy injil, mu jox ma te ay saar yoo xamante ni dañ koy tuddee as-sab'a al mathani. Moom itam muy saar yoo xamante ni guddewul ni saar yi mat 100 aaya gudde, waaye saar la yoo xamante ni day nekk parce que ci ay 50 aaya wala mu ëpp ko wala mu yées ko. Mu teg ci ni wa fuddiltu bil mufassal. Yàlla def ma ma gën ñoom ñëpp nag ci ba ma joxee al mufassal. Kon al mufassal kon mu ko joxee rek ci la gën mboolem ña nga xamante ni ñoo ko jiitu woon, waaye itam ci la ab téereem gën a itam mboolem la mu wàcce woon lépp. Al mufassal, borom xam-xam dañuy wax ni li tax ñu ko tuddee al mufassal, al mufassal mooy lu ñu teqale, ndax saar yi da ngay jàng tuuti ci ay aaya rek, saar wi jeex nga tàmbale weneen saar, mu jeex nga tàmbale weneen saar. Bokkul ak saar yi ko féete kaw nga xam ne mën ngaa xëy ba ngoon di jàng wenn saar te du jeex, wala timis ba gee te doo mën a jeexal saar yi. Waaye bu doon al mufassal ci benn waxtu mën nga jàng ay saar yu baree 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 bare, ndax bare gu saar yi gàtt guñ gàtt. Donte alquran moom daanaka jëlul ñuy wax saar wu gàtt, ndax aw saar lu mu gàtt gàtt teewul da ko boole ak mat sëkk. Ndax bu ñu waxee gàtt rek xel day dem ci manqué wala ñàkk a mat, waaye lu mu gàtt gàtt doon ñetti aaya masalan teewul mat na sëkk. Ba ni ko kenn ci borom xam-xam njëkk yi doon waxee naan bu Yàlla wàcceewutoon wenn saar wudul suratul asri mu doy sëkk, ndax li ci nekk ci am njàngale daanaka tënk na lépp, te moo ne ñetti aaya la. Waaw, waaye itam saar bi nga xamante ni mooy suratul kawsar moom itam ñetti aaya la, mat na sëkk ba ña nga xam ne ñoo doon jéem a toppandoo alquran, saar woowu lañ jàppoon ni xëy na comme moo gën a gàtt, kon xëy na mën nañ ko toppandoo. Boo defee ñu andi lu mel noonu, te bañ waxee wax wax yoo xam ne ku ko dégg dal sa gémmiñ ndaxub xorom. Kon loolu day tekki ni kon alquran saar lu mu doon doon ay aaya yu néew, ñett wala ñeent, teewul da ko boole ak mat sëkk. Ba tey ñu ngi jële ci alxasanul basri rahimahullahu taala. Alxasan al basri lu mu wax, moom bokk na ci taabi'oona yi, mooy ñi jànge ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga wax ni Yàlla dafa wàccee 404 téere. Yàlla li mu wàccee ci ay téere lépp loolu la, 404. Mu ni nag 400 yëpp da koo tënk ci ñeent yooyu. Ñeent yooyu mooy at tawraat wal injil wal zabur wal quran. Mu ne ñett yooyu yëpp itam da koo tënkaat ci alquran, muy at tawraat, al injil ak azabur, da koo tënk ci alquran. Mu boole leen ñoom am ñoom ñëpp dugg nañ ci alquran. Ci mu ne alquran jëpp nag Yàlla tënkal la ko fenn ci wenn saar, muy suuratul fatiha.
Tënk na ci alquran yëpp. Mu ni surtout Fatiha itam mu tënkaat ko ci li Yàlla wax ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon loolu di la wan ni kon almufassal, saar yu mujj yooyu, saar la yoo xam ne dafay mel ni tënk na alquran non seulement, mais tënk na mboolem téere bu Yàlla mas a wàccee. Kon loolu moo tax gannaaw Fatiha, insha Allahu taala, saar yooyu nga xamante ne mooy almufassal lañ bëgg a jàngat, di ñaan Yàlla mu mottali ko, te buñ ci mottalee ñu doog a xool yeneen saar yu ñu jëlaat, insha Allahu taala. Saar wi ñu tàmbalee tey kon mooy suratul Fatiha. Suratul Fatiha dafa am ay mbir yu ko Yàlla jagleel yoo xamante ni ba ci njiitu mooy saar wi gën a bari, saar wi gën a bari luñ ko mokkal. Waaw, saar wi gën a nekk ci bopp nit ñi ñu mokkal ko mooy suratul Fatiha. Amul wenn saar ci alquran wu ñu mokkal nga fekk ko nit mën koo tari bu mel ni Fatiha. Amul wenn saar wooy gis nit di dégg, di ko dégg ci am noppam lu ëpp suratul Fatiha. Amul wenn saar woo xam ne ab jullit mën naa xëy ba ngoon te du ko jàng. Mënul nekk, faaw nga julli. Te booy julli faaw nga jàng ko, boo jullee te jàngoo ko, sa julli li mu tekk may baaxul. Muy saar woo xamante ni bari na sax ñu ko mokkal te mën naa am tiimuñu ab téere di ko jàng nii ba mokkal ko. Xëy na dañoo xàmmee rek mokkal ko, ndax dégg bu ñu yàgg dégg nit ñi di ko jàng ñuy dégg. Nga xam bis bu nekk nit ki buy julli dana ko jàng 17 yoon, mën na ko ëpp sax. Ndax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ku julli te jàngoo fatiha, sa julli baaxul. Fatiha itam am ay ngëneel yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon leeral ak a jàngal saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis nekkoon na ci jàkka ji, moo keneen ci ay saxaabaam ñu koy wax Abu Saïd ibn al Mualla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko ni ko kaay. Mu ñëw, mu ni ko: ndax xam nga wan saar ci alquran ji moo gën a màgg, moo gën a rëy? Dañu ko sax dinaa la ko xamal, kaay ma xamal la saar wi gën a màgg ci alquran bala ñoo génn jàkka ji. Fekk ñu ngi ànd di génn di dox. Bi ñu demee bay waaj génn, Abu Saïd daal di koy fàttali, ndax dafa jàpp ne da koo fàtte. Comme ñu ngi waaj génn te waxu ko, mu ne ko: yow de yaa ma waxoon bala noo génn jàkka ji da nga ma wax saar wi gën a màgg ci alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, maa la ko waxoon de. Saar woowu mooy alhamdulillahi rabbil alamin, te mooy Fatiha. Kon mooy saar wi gën a màgg, wi gën a màgg ci alquran. Bokk na ci li borom xam-xam yi di wax, mu mel ni sax dañ ko jële ci Abu Hurayra, yal na ko Yàlla gërëm, mu ni seytaane am na ay barab yoo xamante ni dafa am lu ko metti ba dafa onku. Ñeenti barab yoo xamante ni moom onku na fa ndax amul naqar. Mooy ba ko Yàlla rëbbee ni ko wa inna alayka laanati ila yawmi din, boobu am na aw naqar ba tax mu onk. Ñaareel ba mooy ba ko Yàlla génnee àjjana, moo ko sunu maam Adama ak Hawa. Ñetteel ba mooy keroog bi Yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk rahma lil alamin, onk waat na itam ngir am aw naqar. Ba ko ñeenteel mooy keroog bi Yàlla wàcce Fatiha, ndax xam na Fatiha li ci nekk ak li ci Yàlla dëxëñ ci xéewalam ak yërmandem, ba tax ñu waxe woon ëmb na mboolem téere ba Yàlla mas a wàcce, ëmb na alquran yëpp, ba tax ñu koy tuddee ummul kitaab, ummul quran. Kon bari gum bari ay tur sax bokk na ci li nga xamante ni moo ñuy tegtal rëy gum rëy ak bari gum bari ay ngëneel, ndax dañuy wax ne lépp loo gis mu bari ay tur rek, boo ko xoolee ba ci biir am na lu ca nekk, am na lu ca nekk ba tax mu bari tur. Bokk na ci ngëneeli Fatiha kon, gannaaw bu ñu waxee ni moo gën ci alquran, moo gën ci mboolem saar yi Yàlla wàcce ci alquran yëpp. Bokk na ci ngëneelul Fatiha nga xam ni weneen saar fekku ko ci, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, mooy saar la boo xam ni ki koy jàng dafay wax wax ak Yàlla, Yàlla day wax ak moom. Waaye boo wax rek am na lu la Yàlla day wax. Yonent bi sallallahu moo wax ne Yàlla nee na, loolu la ñu tuddee xadisul qudsi, mooy wax joo xam Yàlla ko wax, mais Yonent bi sallallahu moo ko nettali ni Yàlla nee na nangam. Mu ne Yàlla nee na Ñu xadis bu wér. Dama séddale julli, qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni. Julli, ndax booba fatiha la tudde julli, fatiha la tudde julli, ndax ni ñu ko waxee woon léegi, boo jullee te jàngoo fatiha sa julli baaxut. Kon julli moom mooy fatiha, kon fatiha moom mooy julli. Mu ni fatiha googu di julli gi dama ko séddale ñaari xaaj. Benn xaaj bi man maa ko moom, benn xaaj bi sama jaam bi moo ko moom. Sama jaam bi nag lu ñaan may naa ko ko. Mu teg ci ni jaam bi buy julli wala boog buy jàng fatiha, su waxee alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla day wax ni hamidani abdi, sama jaam ba sant na ma. Kon yaa ngi wax ak Yàlla azza wa jalla, Yàlla ne sama jaam ba sant na ma. Loolu tam di lu neex nag, ndax jaam bu ñàkk solo Yàlla am martaba ak daraja Yàlla azza wa jalla di wax ak moom di ko tontu, ak Yàlla sax Yàlla di la tudd ak di la wax ni sama jaam nga. Loolu rek jaroon na nit ki foo ko fekk mu jàng Faatiha. Yàlla ni sama jaam ba sant na ma. Bu waxee arrahman arrahim, Yàlla ni sama jaam ba tagg na ma, tagg na ma. Te Yàlla ko bëgg ko tagg la, ba tax moo njëkk a tagg boppam, moo njëkk a sant boppam subhanahu wa taala. Bu jaam bi waxee iyyaka na'budu wala maliki yawmi diin, mooy topp maliki yawmi diin, Yàlla danaan majjadani abdi aw fawwaba ilayya abdi, maanaam sama jaam ba teddal na ma, réyal na ma, màggal na ma, wala sama jaam ba féetale na mbir yëpp jëme ko ci man. Ndax maliki yawmi diin moom kooku moo moom lépp. Bu jaam bi waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla ni lii moom lenn li maa ko moom, lenn li sama jaam bi moo ko moom. Te mooy jaamu gi mu wax ni moom lay def, iyyaka na'budu, loolu moom mbirum Yàlla, Yàlla moo ko jagoo. Wa iyyaka nasta'in nag, jaam bi moom dafa am lu muy sàkku ci Yàlla, te mooy Yàlla dimbali ko. Kon Yàlla loolu la koy defal. Moo tax mu ne ko lii maa ko moom, lii yaa ko moom. Bu waxee ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim gayri al maghdubi alayhim wala dallin, Yàlla ni comme loolu ak ñaan la, Yàlla ni waxoon naa ko ci njëlbéen nga, sama jaam bi lu ma ñaan rek may naa ko. Kon bokk na ci ñaan yi nga xamante ne dañuy wax ni ñaan yu nangu mooy ñaan gi jaam bi di ñaan ci suratul fatiha, mooy Yàlla gindi ko. Loola li ko xaw a lim xaw a nurool mooy ñaari aay yi mujj ci suratul Baqara. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci loolu, nee na ku ñaan ñaan yooyu Yàlla danaan ko may naa la li nga xamante ni bii moom nga ñaan. Kon loolu bokk na ci ngëneeli suratul fatiha, mooy jaam bi wax gu ma wax ak Yàlla ak Yàlla di ko tontu, loolu tamit di ngëneel lu rëy rëy. Bokk na ci ngëneeli fatiha mooy saar la woo xamante ni dañu koy saafara woo ci lépp loo xamante ni tawat la wala métit wuy dal doomu aadama, moo xam wu feeñ la wala muy wu nëbbu, dañ koy jàng ngir di ci mocc ak di ci saafara lépp loo xamante ni luy metti la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saxaaba yum yabaloon ci benn sariya. Ñooñu nag ñu dem ba ci yoon bi ñu soxla fu ñu wàcc, dëkk bu benn dëkk daal, ñu soxla seen bopp, bëgg ku leen dalal, may leen ñu xéewlu, yendu ba ngoon ñu continuer seen yoon. Waaye waa dëkk ba lànk lànk ni dañu leen ganale, dañu leen may dara. Yàlla nag daal dogal ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi daal di am lu ko dal, maanaam jiit fett ko wala jaan mat. Léegi nag ñoom lañ xamoon ci ku jiit fett yëpp def nañ ko, xool xool xool, mais dara mënu kaa taxul affaire bi di metti rek. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Léegi ñu ne kon na dem ci gaa yi fi ñëwoon léegi, ngeen laaj leen ba xam ñoom am na ko ci xam dara ci lu mën a mocc wala dara. Ba ñu leen laajee, am ci ñoom ko wax ne man de mën naa mocc de. Ñun ko ñëwal, ndax kilifa dëkk bi moom am na lu koy metti te moom kenn mu lu ñu def rek du ko jariñ dara, kon ñëwal. Mu ni leen nag bala ma koo mocc da ngeen may wax lu leer, su ma ko moccee da ngeen may fay, da ngeen may fay de. Ñoom itam ñu d'accord, comme mooy seen kilifa, mooy kilifa dëkk bi, daanaka lu li ba yàgg rek kooku daal di jóg mel ni ku dara mës a jot. Léegi mu jox ko ay, mu am lu mu ko daggal ci ay jur, Ni ko nag lii mooy fay gi. Saxaaba bi nag daal ni man nag lii ma def de, bala maa laal jur gi, bala ma koy lekk wala dara, danaa dema ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma leeral ko li ma def lan la, ba mu wax ma ci lu ma ciy wax. Ba mu ko leeralee, wax ko ni mu demee, ni ko damaa dem jàngal ko Fatiha mu wér. Mu ni ko wama adraka annaha ruqya, noo xamee ni yow Fatiha day mocc? Waaw, ni ko def nga nag loo xamante ni lu rafet la, ni ko nag na ngeen ma sedd ci seen jur googu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu néew la ci ngëneel yi nga xamante ni Yàlla azza wa jalla def na ko ci suratul Fatiha. Muy saar woo xamante ni dañ koy tuddee ummul Quran. Ummul Quran muy saar woo xamante ni ëmb na alquran jëpp. Yeneen saar yi day mel ni dafay taxaw taxawaayu pour leeral ak sara loo xamante ni Yàlla junjoon na ko ci suratul Fatiha. Kon saar wi nu tàmbali ko leeral. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, ndax ci Fatiha la bokk wala déet? Ba na xam-xam yi dañuy wuute. Fi nga xamante ni dëppoon nañ fi mooy bismillahi rahmaani rahim gi nekk ci biir suratu Namli, muy wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Loolu moom ñëpp dëppoon nañ ci ni ci alquran la bokk, foofu la bokk, ci saar wala bokk. Waaye nag bismillahi rahmaani rahim yi ci des, yi nekk ci njëlbéeni saar yi, dañoo wax ni alquran la naam, alquran la naam, waaye nag bokkul ci wenn saar moom. Al imam Ibnu Usaymin rahimahullahu taala moom noonu la ko gisee, nee na ci alquran la bokk naam, mais kenn du ko boole ci wii saar, kenn du ko boole ci wee saar, waaye dañuy wax ne rek dafay ñëw ci njëlbéeni saar yi ngir ñu koy barkeeloo, ak itam ngir ñuy xam ni saar bi fii la commencé, saar bi fii la commencé. Ndax saxaaba yi dañuy wax ni ñun daawuñu xam ne aw saar jeex na lu dul dañuy wax bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu waxee bismillahi rahmaani rahim rek ñu xam ne kon saar bi mi ñu doon jàng léegi jeex na, dugg nañu weneen saar, wala saar bi wàccoon sàngam jeex na, weneen saar bu bees moo tàmbali. Ñu ngi koy xamee ci bismillahi rahmaani rahim. Kon dañoo wax ni kon dafa ñëw ngir teqale lil fasli bayna suwar. Kon bismillahi rahmaani rahim loolu itam ñi wax ni bokkul ci Fatiha, bokkul ci yeneen saar yi, am na ay dalil yu ñuy tegtaloo. Bokk na ci dalil yi ñuy tegtaloo mooy li ñu waxoon sànq ci xadis bi Yàlla doon wax naan julli dama kaa séddale ñaari xaaj, jaam bi boo waxee lii, te fa mu tàmbalee mooy jaam bi boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin, waxut jaam bi boo waxee bismillahi rahmaani rahim. Dafa commencé wax ji ci wax ni jaam bi bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla wax lii ak lii, waaye tàmbaleewul ci jaam bi bu waxee bismillahi rahmaani rahim. Bokk na ci itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon saxaaba bi, bi mu koy wax ni ko saar yu gën ci alquran, dañu ko mooy saaru alhamdulillahi rabbil alamin, waaye waxu ko rek saaru bismillahi rahmaani rahim nangam. Donte nag bismillahi rahmaani rahim dañu koy bind ci téere bi ci alquran bi, ndax alquran la moom. Donte itam kuy jàng fatiha da nga ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax bismillahi rahmaani rahim ci buy julli ak am yi nga xamante ni ñoo ko jiitu di Seydina Abubakar, Seydina Ali, Seydina Ousmane ak Seydina Omar ibn Khattab. Ci ni ñu toftaloo Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Anas ibn Malik su ma juumut moom moo wax ni julli naa ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci gannaaw Abubakar ak Omar ak Ousmane, te ñoom ñépp ku ci nekk booy tàmbali njàng alhamdulillahi rabbil alamin nga njëkk a wax, waaye duñ dégg nga wax bismillahi Rahmaan. Donte nag dañ ko daan wax, waaye dañ ko daan yalu, dañ ko daan yalu comme ni ñuy yaloo ñaan gi ngay ñaan boo kàbbaree wala ngay jàng ñaan kooku ñu koy tuddee du'aul istiftah, ñaan kooku dañ koy yalu comme ni ñuy yaloo bismillahi rahmaani rahim. Donte sax am na ñoo xam ne dañu bëral bismillahi rahmaani rahim ndax jàpp guñ jàpp ni daal ci saar yi la bokk, kon waruñu ko mën a ñàkk a béral. Waaye bu ci bokkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy béral comme ni mu bérale alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu lañ jàpp ni mooy li gën a wér. Ala kulli xaal, bismillahi rahmaani rahim mooy lan? Mooy tàmbalee turu Yàlla, mooy li ngay def wala nga koy wax, yaa koy tàmbalee turu Yàlla, ndax loolu mooy barkeelu ci turu Yàlla wi, waaye itam dimbali ko Yàlla ci sàkku ci moom dimbal, mu dimbali la ci li ngay def.
Bu ñu waxee bismillahi nag, tekkiwut ne rek yow wenn tur rek nga tudd ci tur Yàlla yi, mais day dugal tur Yàlla yépp. Waaw, bismillahi nekkul wenn tur la, mais tur Yàlla yépp, ya nga xam, ya nga xamul, yépp dugg na ci biir ci tur yi nga tàmbalee noonu. Waaw, ndax ismu bu ci ma mufrad toppee dafay dugalaale mboolem tur yépp. Bismillahi kon ñoo ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Yàlla mooy kan? Mooy Allah. Bu ñu ko waxee mooy ki ñuy jaamu ci dëgg, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg, te mooy Yàlla azza wa jalla rek nag. Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom subhanahu wa taala. Bismillahi arrahman arrahim. Arrahman arrahim dafa nekk ñaari tur ci turu Yàlla yi yi nga xamante ni Yàlla azza wa jalla moo ko leeral ci Alquran. Arrahman day tekki ni Yàlla dafa bari yërmande, day tekki yaatu yërmande Yàlla ji nga xamante ni day làmboowaale adduna sépp, dafay làmboowaale itam mbindeef yépp, làmboo ñi gëm ak ñi gëmut, ñi gëmut, ñi baax ak ñi bon, ñi weddeek ñépp lay maase di leen ñu jariñu ci yërmande jooju. Moo tax am ñuy wax naan rahmaanu dunya wa rahimul axira, mooy yërmande joo xamante ni bu dee ci àdduna moom daa matale lépp, ndax gépp xéewal gu ñu gis, xéewal yi ñu am yépp, dañuy xam ni dafa nekk jeexit ci jeexit yërmande Yàlla azza wa jalla. Mooy xéewal yi nga xamante ni Yàlla def na ko yépp, muy jàmm jeeg, wërsëg yeeg, ngelaw yeeg, ndox mi mu wàccee muy taw ak gàncax yi mu saxal ak li mu defal doomu adama lépp ak mboolem lu mu def ci ay xéewal yépp rek dafay bokk ci jeexit yërmande ji nga xamante ni Yàlla azza wa jalla am na ko. Kon arrahman arrahim nag mooy yërmandem ju bari jooju nga xamante ni la muy bari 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 dafa am fu mu ko yemale, mooy dafa am ñu mu koy defal, am ñu mu koy xañ. Ñam koy defal mooy ñi ko gëmoon rek, ñam koy xañ mooy ñi ko doon weddi. Moo tax yemal xiyaam Yàlla mu fa wax wa kaana bil muminina rahima. Gannaaw bu dekki amee yemal xiyaam, ña fa Yàlla yërëm mooy ñi ko gëmoon ci àddina, am dañ ko wéetaloon, daawuñ ko bokkaale kenn, dañ ko daan jaamu, ñooñu lay yërëm. Waaye ñu daan nekkoon ci di ko bokkaale ak di ko weddi, ñooñu du ñu am yërmande Yàlla azza wa jal. Moo tax ci beneen aaya Yàlla azza wa jal dafa wax, dafa leeral ñaar yëpp, leeral yaatu gi yërmande ji yaatu ba xajoo na lépp, waaye itam la muy bari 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 féetale gum ko féetale fenn ak yemale gum ko yemale ci ñenn, rawatina bu àllaaxira. Ba mu waxee ni wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmande ji lépp xaj na ci, lépp rek xaj na ci yërmande Yàlla azza wa jal. Waaye bu ci lépp xajee itam teewul taxul Yàlla def ko fépp. Am na fu ñu mu koy jagleel de, mu ne fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Ñama koy jagleel mooy ñi nga xamante ni ñoo ragal Yàlla. Yattaquuna, ragal Yàlla mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon ku bëgg Yàlla azza wa jalla yërëm la, na nga ragal Yàlla, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bu ko defee nga bokk ci ñi mu yërëm ba faaw. Waaye ñu bari ni ñuy def rek, nekk ca la leen neex, def lu leen neex, Yàlla bari na yërmande. Loolu dëgg la, Yàlla bari na yërmande, waaye nag ndax tax na da nga koy bëgg rek nga toog fi nga toog di def la nga xamante ni moo safaanoo ak ku bëgg Yàlla yërëm ko na muy def. Yàlla da nga koy yërëmtalu, da ngay sàkku yërmande. Comme xam nga ne Yàlla am na yërmande, kon yow na nga dëkk ci di sàkku yërmande jooju, dëkkal ci di sàkku yërmande Yàlla, te mooy nga ragal ko, jëfe ay ndigalam ca nam ko gërëmi, ca nam ko bëgge, bàyyi ay tereem ca nam ko bëgge. Loolu benn jéego la ci jéego sàkku yërmande Yàlla, parce que Yàlla moo ne fa sa aktubuha lilladina yattaquuna, ñi ragal Yàlla. Ñaareel ba mooy wa yu'tuna zakata, ñu joxe azaka. Kon joxe azaka ak mboolem lu xeet ak joxe azaka ba tey moom itam buntu la ci buntu sàkku yërmande Yàlla. Walladina hum bi ayatina yu'minuna mooy gëm ay aayaam. Kon gëm Yàlla, gëm aaya alquran, gëm kéemtaan Yàlla yi, yooyu yëpp dugg na ci mandarga yi nga xamante ne mooy mandarga yi ñu Yàlla yërëm. Kon doo toog fi nga toog rek ni man bëgg naa, gëm naa ne Yàlla bëgg na yërmande, kon maa ngi ko doxaat. Déedéet. Yàlla ba tey jeexalagul ci wax melokaan yi ñi muy jagleel yërmande ji, mu ne alladina yattabi'una rasula, Alladina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Maanaam di leeral ñooñu seeni melokaan mooy ñoom dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yonente boo xamante ni fekkoon nañ Yàlla bindoon aw turam ci téere bu mu wàcce woon te mooy al injil, at tawrat wal injil. Yàlla waxoon fa ni moom ab yonente bi kat dana ñëw, wax na fa aw turam, wax fa itam ni moom bu ñëwee ni mu def mooy ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkari wa yuxillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Waxoon na fa ay melokaanam. Kon yonente boobu nag ñii dañ koy topp. Kon ñu dégg ci ni kon topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jéegoy sàkku yërmande Yàlla, bokk na ci melokaanu ñi Yàlla ñu wax ni ñii laay yërëm. Waaw, loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loo gën a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci say pas-pas, ci say wax, ci say jëf, ci say dundin, ci sa nekkin, ci sa lépp, ngay fexe muy dëppoog sunna. Na la wóor ni bi ngay def loolu yaa ngi ci jéego sàkku yërmande Yàlla, yaa ngi matale benn sart boo xam ne Yàlla ba muy wax ña muy yërëm, yow ñii boole woon na leen ci. Kon loolu nga gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Ab jaam deful ci kaw suuf lu gën sàkku Yàlla yërëm ko, ndax yërmande jooju yow dee ko sàkku rek, loo ca am tamit del sàkku muy gën a bari, del sàkku muy gën a bari, ndax yow mboolem xéewal goo mën a am ci àddina ak ci àllaaxira mënta weesu yërmande Yàlla azza wa jalla. Yërmande ci nga mën a amee lépp loo bëgg ci àddina ak ci àllaaxira, ba ci àjjana bi ñëpp bëgg sax, te Yàlla ko Yàlla suñu moom defal. Àjjana jooju la fay dugal nit mooy yërmande Yàlla, mooy am gu mu am yërmande Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral saxaaba yi ni leen kenn ci yéen du dugg àjjana ci ay jëfam rek, say jëf donc mun laa dugal àjjana. Ñu ne ko ba ci yow sax, mu ne ba ci man de, xanaa kay lu dul ni Yàlla boole ci daat may muure yërmandeem, loolu donc moo mën a tax ma dugg àjjana. Kon jëf yi ngay jëf, sa gëm Yàlla geeg, sa góorgóorlu gi ci ak mbaax ak sa ragal Yàlla geeg, sa farlu gi ci topp sunna, yooyu yépp day dugg ci yow nga am yërmande Yàlla azza wa jalla. Boo ko xasee am nag, lépp dugg na ci biir, ci lépp luy xeetu yërmande ak lépp luy xeetu xéewal fi dunya wal axira. Kon arrahman rahim, Yàlla boo waxee bëri na yërmande, li mu bëgg mooy yërmandem jooju nu di ko sàkku. Waaw, nu di ko sàkku ci tey jaar ci yoon yi nga xamante ne nee na yoon yi mooy yoon yi ku bëgg ma yërëm la nii ngay def. La ci jiitu kon mooy gëm ko ak topp ko ak ragal ko moom subhanahu wa taala. Arrahman rahim. Kon arrahman, daanaka arrahman mooy turu Yàlla wi gën a bari lu mu ñëw ci alquran gannaaw bu weesu Allah. Te itam mooy saar wi nga xam, mooy tur wi nga xamante ni moom mooy mën a lëkkaloo ak turu Yàlla. Yàlla léeg-léeg day indi arrahman rek te du indi Allah. Ci foo xamante ne place boo xamante ni turu Allah lañ fa doon xaar, Yàlla indi fi arrahman. Lu mel ni yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan, waxut ila Allah waaye ila arrahmani, ak yeneen tur fa mu waxee ni qul ud'u Allaha aw ud'u arrahman ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna. Kon arrahman day tekki ni Yàlla kon yaatu na lool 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 yërmande. Loolu moo waral yërmandem jooju moo waral xéewal yi ngay gis yëpp yëpp yëpp. Léeg nga gis koo xamante ni kii gëmul Yàlla, faaliwul Yàlla, ba lu ko neex ma ngi koy wax Yàlla, teewul Yàlla yërëm ko. Yàlla bàyyi na ko muy dund di noyyi ci jàmm, di am xéewal, di lekk, di naan, di def lépp, mu mel ni ku deful dara, fekk def na dara de, waaye Yàlla moo bari yërmande rek. Waaw. Kon arrahim nag mooy yërmandeem jooju bu ëllëgee yawmal qiyaama du mel comme ni mu mel fii ci àddina. Ku gëmul moom du am dara ci yërmande Yàlla ëllëg bu dajeeg moom azza wa jalla. Waaye ñama jagleel yërmandeem kon mooy ñi nga xamante ni ñoo ko gëm, ni nga ko xamante ci aaya bi, wa kaana bil muminina rahima. Kon loolu mooy bismillahi rahmaani rahim. Loolu tam mbokk yi, nekk gi mu nekk ci njaal benn saar yëpp, saar boo dem bala ngaa tàmbali rek la ñu ko wax bismillahi rahmaani rahim, ba mu des wenn saar muy suuratu Baraa. Saar woowu moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni amu fa, kenn du ko fa wax. Waaye saar wooy jàng rek wudut saar woowu nga tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, door a wax li ngay wax. Li muy tekki mooy alquran ji ki ko wax nii la mel, rahman rahim. Kon kooku yow war ngaa sawar ci ay waxam, War ngaa sawar ci dégg ay waxam, war ngaa sawar ci topp ay waxam, ndax rahman rahim la. Waaw, koo xamante ni bu la gisee ngay góorgóorlu ci téereem bi, di farlu, di ko gëm, di ko topp rek, mën na laa sax boole ci ñi muy gën a yërëm far. Ndax mboolem yi mu waxoon yépp ci yërmandeem ji, alxuraan ji moom moo la koy tegtal, moo lay tegtal li Yàlla gërëm nga mën koo def, moo lay xamal li Yàlla bëgg nga mën koo def, moo lay xamal tamit li Yàlla bañ, bu ko defee nga mën ko moytu. Te alxuraan ci boppam sax Yàlla da koo melal ni alxuraan sax ni moom yërmande la. Waaw, Yàlla wax ne alxuraan yërmande la joo xam ne Yàlla moo ko wàccee. Wax ni tanzilun min arrahmani rahim, tanzilun min arrahmani rahim. Lii nii wàccee gii dafa bàyyeekoo ci koo xamante ni kii mooy rahman rahim, di ku mën a yërëme fi dunya wal axira. Waxaat itam wa hudan wa rahma. Alquran di ak njub la ngir gindi jaam ñi teg leen ci yoon, waaye itam rahma la, rahma la mooy yërmande Yàlla la ñu mu yërëme ay jaayam, ay jaamam. Bëgg a yërëm jaam ñi moo waral mu wàccee alquranul karim. Te alquran itam bokk ci yoon yi gën a gaaw ngir jaam bi am li nga xamante ni bii mooy yërmande Yàlla. Ba ci sax ki nga xamante ni dafa toog rek di déglu alquran, alquran ñu koy jàng, moo xam ki jàng daa toog wala da nga jël kaset di déglu son bi noonu, loolu rek Yàlla wax na ni bu ngeen dégloo Yàlla mën na leen caa yërëm. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu ñu jàng alquran yéen dégloo leen rek, déglu ni kot di déglu, loolu rek bu ngeen ko defee Yàlla mën na leen ci yërëm. Kon naka mook nga boole ci di jàng ak gëm ak a setantal ak a jëfe ak a topp, kon yërmande ji day gën a bari, day gën a yaatu, ndax alxuraan ci boppam dafa nekk yërmande. Kon ku bëgg yërmande Yàlla bul sàggane alquran. Kon arrahman arrahim, bismillahi arrahmani arrahim. Kon bu nu agaatee ca weneen saar du jar ñu firiwaat bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mooy mboolem xeeti cant yi, cant yépp, cant wala ngërëm. Ndax alhamdu gën naa rëy rek sant, waaye mooy gërëm. Sant mooy lan? Mooy tudd rafet rafeti ki ngay sant, te fekk yow da ngaa boole gërëm ko ak bëgg ko. Bokkut ak tagg rek, ndax mën ngaa tagg kenn te fekk ko yow neexu la, bëggoo ko, waaye nag gis nga lu rafet lu mu def rek nga wax ko, nga tagg ko, loolu mën na nekk. Waaw, nit def dara lu rafet lu baax nga seede ko, nga wax ko, nga wax lu rafet li nekk ci moom, waaye nag fekk ne yow kooku bëggoo ko yow. Mais sant dëgg ak gërëm, alhamdu mooy ngay tudd xéewale Yàlla yi ak rafet rafetam, fekk nag bi nga koy def loolu yow da nga cee boole ci sa xol nga gërëm ko, nga bëgg ko itam. Bu ko defee nag sant dana am cantuk xol, mooy bëgg gi gërëm gi, ak dana am itam ci làmmiñ, mooy nga di ko wax ci sa làmmiñ ñu dégg, dana am itam ci ay cër, te mooy ngay jëfee lu ko neex, te mooy di ko topp, di ko ragal, di jëfe ndigalam, bàyyi ay tereem, lépp dugg na ci sant Yàlla. Yàlla waxoon na ko i'malu ala Daawuda shukra, yéen Daawuda ak njabootam na ngeen di jëf jëf ju baax, lépp ngir def ko ngir sante ko Yàlla azza wa jalla. Kon jëf dana, sant dana nekk ci xol, dana nekk ci làmmiñ, waaye tam dana nekk itam ci li nga xamante ni bii moo di jëf. Waaye alhamdu moom mooy li gën a màgg ci cant, mooy gërëm. Alhamdulillahi, lépp luy ngërëm wala muy cant, Yàlla rek nag la ñeel, Yàlla rek azza wa jalla moom moo ko yoyoo. Ndax lépp loo gis mu rafet wala mu baax wala muy xéewal rek, Yàlla rek moo ko def. Kon bu cant dee am, moom rek moo yeyoo cant gi. Alhamdulillah, lillahi ñëwaat na, mooy Allah, mooy ki ñuy jaamu, al maluhu bi xaq, al maabudu bi xaqin, mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Dëgg la, am na yeneen yu ñuy jaamu yu baree bari, am na koy jaamu malaaka, am na koy jaamu jinne, am na koy jaamu seytaane, am na koy jaamu bànneexam, am na koy jaamu alal, am na koy jaamu wenn nag, am na koy jaamu leneen. Waaye yooyu yëpp du ay jaamuy dëgg, ay jaamuy caaxaan la, ay jaamuy neen, ay jaamuy bokkaale, ay jaamuy bakkaar. Genn jaamu rek mooy dëgg, te mooy gi war, te mooy jaamu Yàlla rek nag subhanahu wa taala. Yàlla nee na dalika bi anna Allah huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, Allah huwa alaliyu alkabir. Kon Allahu mooy ki ñu jaamu ci dëgg moom rek nag. Rabbil alamin, Yàlla moom dafay leeral ay melokaanam, wax ni moom mooy rabbul alamin. Rabbul alamin mooy boroom mbindeef yi. Mbindeef yi mooy ku dul Yàlla rek dugg nga ci biir, moo xam ñi ci kaw, moo xam ñi suuf, ak ñi ci nekk, ak ñi ci diggante bi, ñi xam ak ñi xamul, ñépp Yàlla mooy seen boroom. Mooy seen boroom mooy lan? Moo leen bind. Yàlla moo bind malaaka yi, moo bind asamaan yi ak suuf ak la fa nekk, jinne yeeg nit ñi, monde bi lépp, kaw ak suuf ak li ci diggante bi lépp, Yàllaa ko bind. Waaye itam moo leen moom, moom rek itam moo ko moom, te moo leen di wërsëgal, moo leen di dundal, moom mooy doxal seeni mbir, mooy saytu seeni mbir. Moom rek nag, amul kenn koo xamante ne kii da ngaa bokk ak moom dara ci loolu. Moom rek moo koy def, moom rek mooy def loolu, subhanahu wa taala, rabbul alamin. Kon Yàlla azza wa jalla sant na boppam, wane ni lépp lu di cant ak ngërëm ak bàkk ak tagg, moom rek la ñeel, ndax la ñu gis ba tax ñuy sant ak gërëm ci moom la bàyyi ko, moom azza wa jalla subhanahu wa taala. Waaye itam moom mooy ki ñuy jaamu ci dëgg, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Waxaat itam ni moom mooy rabbul alamin, mooy borom bindeef yi, moo leen di yar. Bu ñu waxee rabbul alamin, yëmul rek ci ni moo leen bind, moo leen moom, jeex na, déedéet. Waaye moo leen di doxal, moo leen di saytu. Al imam Abdurahman as-Sa'di nekkoon borom xam-xam mag a mag, mu ni yar gi Yàlla yar ay mbindeefam, di leen taxawoo ko saytu, ñaari xeeti yar la ak ñaari xeeti saytu. Benn bi moom da ko boole ñëpp rek, képp ku di jaam rek dugg nga ci biir, moo xam gëm nga, moo xam gëmu, moo xam baax nga, moo xam baaxu. Te mooy taxaw gi mu leen di taxaw ci seen wàllu àddina, waaw, am di dund, di màgg, di noyyi, di seeni cër di màgg, ñu ami xéewal, di lekk, di naan, di am faj seeni soxla. Xéewal yooyu yëpp Yàlla azza wa jalla moo leen koy defal, maanaam luy tax defal leen luy tax ñu mën a dund ci kaw suuf. Waaw, yar boobu moom ñëpp la ko boole, ñi baax ak ñi bon ak ñi féete ak moom, ñi féete ak seytaane, ñëpp la boole. Waaye nag beneen yar boo xamante ni da koo féetale ñi féete ak moom, mooy yar gi muy yar ay jaamam, te mooy yonente yeeg ñi leen topp, ci loo xamante ni mooy li dox seen diggante ak Yàlla azza wa jalla, te mooy ci seen wàllu diine. Ndax yow ni nga soxlaa loo lekk ak loo naan ndax nga mën a ndax sa yaram dund, noonu nga soxlaa laneen loo xamante ni mooy dundal sa xol ak sa ruux. Ndax nit du koo xamante ni lekk ak naan dong moo koy doxal, déedéet. Soxla na ci wàllu yar, ci wàllu ruuxam ak ci wàllu xolam loo xamante ni moo koy dundal comme ni yaram bi di dunde. Bu lekk geeg naan gi manqué, gis nga yaram bi ni muy feebare ak ni muy lottee, xol beeg ruux gi lim soxla bu manqué tamit noonu la war a def. Ni yaram di lottee noonu la xol ak ruux di lottee. Ni yaram di feebare noonu la xol ak ruux di feebare. Ni muy dee sax noonu la xol di dee. Ni léegi ni gis koo xam ne dafa dee, maa moom mi ngi dund ñu dox ko dem lekk ak naan, mais xolam ak ruuxam moom dee na bu yàgg moom. Léegi mu am li ci doy waar nag mooy yow sa yaram nii rek lu ci sikk daanaka nga yëg ko, lu ci sikk nga yëg ko, lu ci metti lu ne nga yëg ko, lu mu tuuti tuuti rek nga yëg ni fii mi ngi metti. Nit ñi sax léeg-léeg dañuy gis, dañ lay gis di la tawatal yow loo xam ne yow sax mën naa am yow xëy na tawatoo ko, mais gis na la rek commencé di la naan yow sa nangam, yow sa feebar bi nangam, yow nangam, yow nangam, yow nangam. Problème bi mooy sa ruux ak sa xol la cay sikk wala mu cay gàllankoor, yow sax mën nga ko bañ a yëg. Mën naa feebar wala mën naa dem ba xol ba dee, nit ki du yëg ni sax dara xew na. Yàlla nee na aw man kaana maytan fa ahyaynaahu. Wax leen ma rek kii ni ma ko def mooy dafa nekkoon maytan, ku dee woon la, mooy ab xolam dee woon na, fa ahyaynaahu, ñu dundal ko ci alquran. Alquran li tax yëmul ak lenn mooy ni mu mënee saafara tawat, noonu la mën a dekkale sax nag lu dee. Léeg-léeg nit ab xolam day dee ba dee wet, alquran da waxuma da koy saafara de, waaye da koy dundalaat ba xol ba di dundaat. Xol bu fekk mu feebar da koy faj mu wér, xol bu fekk mu dee da koy dundal. Fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Gis nga, Yàlla nee na wax ma rek kii fi ma jaar ak moom mooy fekkoon naa ko maytan fa ahyaynaahu, nu dundal ko, wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Yàlla defal ko leer goo xamante ni moom lay doxal ci nit ñi. Léeg-léeg nit ñi nekk ci ay lëndëm, ay réer yoo xamante ni coono yañ cay am ak nañ cay sonne ak nañ koy gëmee, nañ koy bëggee, kii moom fu nit fu ñuy àgg ca bëgg ko ak nekk rek, kii moom noonu la ko soree.
Te mu wóor ko ne moom moo ne ci dëgg, ak lu coow la bari bari, ak lu riir mu xumb xumb xumb, moom wóor na ko ne moom lay caaxaane nen la. Yamsi bihi fi naas, maanaam coow lu bari rek, mbumbaay bi ak mbooloo mu bari mi du ko jaxase dara, du tee day xam ni Yàlla moom li mu bëgg lii la, li mu digle lii la, lii mooy aw yoonam, lii mooy bëgg-bëggam. Yàlla ni kooku nag du yem ak koo xamante ni fi zulumaati laysa bi xaarijin minha, koo xamante ni moom ma nga ca deega ba tey. Waaw, moom amagul ak gindeeku, amagul itam ak dund, ma ab xolam di dund. Kon sax bi li mu wax noonu mooy Yàlla azza wa jalla gannaaw bu toppatee nit ñëpp ci seen wàllu dund àdduna ba tax ñu mën a dund seen dund àdduna mën a continuer, am na geneen dund gu ko ëpp solo, te mooy dunduk xol, dunduk ruux. Loolu nag la koy dundal du lenn lu dul lu bàyyi ko ci Yàlla azza wa jalla, maanaam waxyu. Tey bu ngeen seetloo tey ñun li ñuy lekk ak a naan, li dugg ci suñu biir yëpp boo ko xool ci suuf si lay jóge, maanaam ndox mu asamaan si ak gàncaxu suuf si, parce que loolu kese mooy dugg ci sa biir. Mais nag sa ruux la fay dund mooy ba tey même chose li bàyyi ko ci kaw waxyu. Sa xol li ko dundal du nekk mukk ay xalaat wala ay gisiin wala ay gént wala yoo xam ne yaa ko xalaat rek wala yow nii nga ko bëggee, waaye sa xol li koy dundal mooy li Yàlla wàcce. Comme ni nga xamante ne yow li lay dundal mooy ndox mu asamaan si ak gàncaxu suuf si ci ngay dund di ci xewlu, noonu nga war a xam ne kat soxlawaat nga wax yu, soxla nga loo xamante ni dafay bàyyi ko ci Yàlla, mu wóor la péng ni li Yàlla ko wax moom. Kenn waxu ko, kenn wàcceewu ko ku dul Yàlla azza wa jalla, wax Yàlla ju tooy xep comme Alxuraan wala sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dalay wóor péng ni moom lii moom dëgg la moom. Waaw, loolu dong mooy li la mën a jariñ, moo la mën a gindi, moo mën a itam defar sab xol, mën koo jubal, mën koo baaxal. Kon bu ñu yittewoo luy dundal sunu yaram ak sunu àddina ak lu jagal sunu àddina, nañ yittewoo waat itam lu jëm ci sunu xol yi ak lu koy rafetal ak jubal, te mooy li bàyyi ko ci Yàlla di waxyu yu mu wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu boo gisee yonent yi tamit ñoom dañoo xamoon loolu, ba tax na bu ñu daan ñaan Yàlla, néewaa nga gis yonent buy ñaan naan Yàllaahu, wala muy wax waneen tur, waaye day wax rek rabbi, maanaam baatu rabbu bi lay utiliser. Waaw, rabbana, rabbi, rabbi, rabbana, rabbi habli, rabbana atina, rabbana nangam. Ndax rabbu gi day dellu ci li ñu waxoon léegi tamit, rabbul alamina, yar gi mu yar nit ñi ba tax lu ñu soxla mu defal leen, te nit li mu soxla bokk na ci mooy luy dundal xolam ak ruuxam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla indiwaat arrahman arrahim, ñëwaat na mooy yërmandem ju bari ji nga xamante ne am na ko ci àddina, mu mataleel ko ñëpp, ak ji nga xamante ni ak yërmandem ji nga xamante ni yaatu na, bari na, waaye da koo jagleel ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ko gën. Amuñu noonu fi nodd gi jotugul. Ah, 10. Kon ñu jël ay bi maliki yawmi diin. Maliki yawmi diin. Maliki yawmi diin yi moom itam mooy Yàlla ba tey dafay tagg boppam, dafay tagg boppam wax maliki yawmi diin, Yàlla moom moom bis bu mujj ba. Yàlla rek moom moom bis bu mujj ba. Bis bu mujj ba mooy lan? Mooy yawmal qiyaama. Yàlla de moo ne bis yëpp Yàllaa ko moom, bisi àdduna yeeg bisi àllaaxira yeeg yëpp ak yawmu diini Yàllaa ko moom. Waaye li waral mu ni maa moom bii te waxu ci des mooy bis boobu day bis boo xamante ni kenn du moom dara. Moo tax yawmu diini aaya bi ko mën a firi mooy aaya ba sës ak moom. Wa ma adraka ma yawmu diini yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Aaya boobu rek moo la mën a firil yawmu diini mooy lan. Bis boo xamante ni kenn du moom dara, kenn du am dara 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 dara. Fii ci àdduna moom léeg nga am yoo am, am yoo moom, am yoo yilif sax far, wala sax nga far nekk buur far, yilif am ab dëkkam lëm wala am réewam lëm. Waaye yawmal qiyaama kenn du moom dara dara, loo am doo ko gis dara ba dara booloo jeex. Yàlla nag moom moom lépp, yilif lépp, di doxal lépp, te kenn du am kàddu, kenn du am leen looy wax. Mooy maaliki yawmi diin. Yawmu diin itam dafay tekki fay, bisu fay. Mooy bis la boo xamante ni du bis boo xamante rek Yàlla day ñëw dajale nit ñi ngir lenn lu dul fay. Fay dong moo tax ma dajale leen. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Yàlla ni bis boobu daal damay fay Kenn ku ne lam defal. Waxaat ni inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa. As-saa yemal xiyaama li ko tax a ñëw leen dongal mooy ku ne ñu Yàlla fay ko la nga xamante ni moom la doon def. Bu doon lu baax Yàlla fay ko lu baax, bu doon lu ñaaw tam Yàlla daal di ko koy fay. Moo tax del fàttaliku bu baax yow li ngay def ak bis bi ak jëmmi li Yàlla wax ni maaliki yawmi diin. Ndax li ngay def rawatina boo taxawee di julli di jàng alxuraan baag si ci maaliki yawmi diin, nga xam ne yow li nga def ni moom jëf la moom. Waaw, jëf la mooy yaa ngi julli te mën naa am ci jëf nga jóge, ndax am nga loo def ba yàgg nga dagg ko ñëw di julli. Boo paree ci julli gi itam am nga loo defaat, loolu jëf la. Jëf yooyu yëpp nag xamal bi sa ngi ne ñu fay la. Yemal xëyam li mu rëy rëy lépp la ko tax a jóg du lenn lu dul sa jëf yi nga doon jëf ñu fay la ko. Kon loolu da lay dimbali ci ngay def lu rafet, ndax nit li mu bëgg mooy ñu fay ko lu rafet, kenn bëggul ñu fay la lu ñaaw. Waaw, waaye nag booy fàttaliku ni yow bi sa ngi ñëw ñu fay la, dana dimbali ci ngay rafetal sa jëf ak di ko def itam te Yàlla rek tax. Ndax Yàlla li muy fay mooy liñ def te jëmmam rek tax. Waxtu daa jot, kon xam naa ñu yem foofu insha Allah taala ba beneen yoon. Di ñaan Yàlla azza wa jalla mu defal tawfiq ak ndimbal. Wa axiru da'waana an.